Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ayca mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan travers People 221 ak B Pro Média, ku ne gis na ñu ngi nii ci xew bi nga xamante ne mooy xew Ismaïla Mbaye. Damay wax ni nag depuis ce matin ba tey daanaka nit amul foo taxaw, parce que bésu tut borom lay tollool. Waaye fas yéene seq ak moom waxtaan, parce que xew bi du ma ni surprise, ndax Ismaïla Mbaye bu ko jëlee duppee ko ki nga xam ne mooy Mané Mbaye, vraiment loolu c'est à saluer. Fas yéene seq ak waxtaan. Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
Guy gi, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la dalal, di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah daal.
D'accord, tey ban yëg-yëg nga am wala ban mbégte nga am nga xewle suba ba tey nit ñi kenn amul foo jaar, kenn amul foo taxaw, mu mel ni bés lu tuut li ñaan borom lay tollal?
Waaw, loolu damay sant Yàlla rek, ndax tabarkàlla, macha Allah, réew mi ñoo baax rek. Réew mi man duma dara, réew mi ñoo baax, réew mi ñoo bëgg lu baax, réew mi ñoo mën a sagal doomu aadama rek. Réew mi bëgg lu baax daal, ndax tabarkàlla depuis lii bi ma ko sumbee ba léegi daanaka mën na maa wax ni sama dara demu ci, lépp réew mee ko def. Réew mi ñoo baax rek, ba pare fo boole ko fonk ma nag. Waaw, lu ma def ñu commentaire, man awma commentaire bu négatif. Ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma safoo, ñëpp a ma faale.
Mu mel ni tur bi fa nga ko war a def, fa nga ko delloo, mais dañ ci gis ay kilifa. Su ma nee Ablaye Mbaye Peex, Alsane Mbaye moom du ma ni lu mu fiy def, mais ku ci mel ni kilifa yooyu, ku ne xam na ni yombul seenu déplacement. Tey ñu gis leen ñu ñëw taaral bés bi.
Waaw, li waral loolu mooy li ma la wax rek, réew mi noo baax rek. Baay Ablaye ñoo bokk ndey, bu mu doon suma mbokk, du doon suma mbokkum géwël, di nit ku baax ku Yàlla baaxal. Waaye président Amadou Ba moo ko fi yabal. Président Amadou Ba te nit ku baax moom tam bëgg nu. Sama waajee toog di Modou Mbaye moo tax ma xam ko, mu gore lool nag, bëgg ma, fonk ma, di ma teral. Lu mu nekk suba ba ngoon jot maa ngi si. Looloo waral njëkk, looloo war a gën a waral teewaayam, wëlbatiku di sama mbokk, di sama lépp, di sama deret nag.
Tur wi?
Waaw, tur bi yëg-yëg bi ma ci am mooy dama ko tuddee sama yaay, ndax Maane mooy sunu yaay, mooy sunu lépp. Maane taxawu nañu fépp. Maane bi ñu xamee Alsaan toog ci keppaaram, daa ñëw rek tabarkàlla banoog Alsaan jàppale nu nag. Bu nu tëggee bis moo ci man, bu nu defee bis moo ci man, fonk nu. Keroog bi may tax bi may jël soxna, daanaka lépp moo ko def. Njëntali sama dërëm demu ci, Maane def lépp, te xamul woon ni moom laa koy tuddee, xamu ko woon, waxuma ko ba tey néew ma ko yoraa koy tudd. Kon loolu Yàllaa tax muy def. Boroom këram nag dee laaj Alsaan, kooku sunu baay la, kooku dañ koy bàyyeeg Yàlla. Lu doom di defal baay defal nanu ko. Fonk nu lool, tatagal nu lool, sagal nu lool, biir ak biti. Kooku mënatuñ koo fay, wàccoo naag moom, fexe na ba réew mi xam ne Alsaan daal ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant soxnaam, waaw, di sant bokk yëpp, di sant bu baax a baax, waaw, di sant réew mépp daal, waaw, di leen tatagal bu baax a baax. Yàlla guddal seen fan, yàggal leen fi si barke Seydina Muhammad.
Mais dañu gis Sénégal tey événement bu amee, boo jëlee nit tuddee ko, maanaam ñu bari duñ comprendre. Nga jël doom tuddee ko ku siiw wala nga may njëkkee ku siiw, ñenn ñi nga xam ne xamuñu, nga xam ne yoruñu bodyguard bi, duñ xool lu baax, duñ gis lu baax, dañ naan ay intérêt tax mu tuddee ko kaddu yooyu.
Ah, bul dugal réew mi, loolu say wax la guy.
Saare gis naa benn commentaire bu ko wax ne mën naa ko génne.
Maane sama digganteeg moom du ma wax sax sama diggante man, sama digganteeg Alsaan ku ne xam na ko. Ñun ni mel Alsaan nu ko def.
Moo nu sagal, jàppale nu, dimbali. Kon Mané Mbaye safu tax waaw Mané ni nu mel ñun guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñi ngi ci keppaaru Alaaji Alsaan. Te keppaaru Alaaji Alsaan, ku ci nekk rek yaa ngi ci keppaaru Mané Mbaye. Mooy sunu lépp, taxaw nu palaasu ndey ci côté bépp nag, di nu jàppale, di nu dimbali. Ku la ëmbal sa sutura da nga ëmbal, ku la ëmbal sa sanxal mu la ëmbal sa sutura. Te moom fexe na tabarkàlla masàllaa ba ak kum mën a doon, ku ko tudd, ku ko tuddee doom rek mooy da ngaa dem ba xamatoo loo koy fay, loo ko mënta fay rek. Moo tax ma wan ne ko sama doom ji nga xam ne awma lu dul moom, muy sama taaw, ma njëkk koo gis muy jigéen, ma tuddee la ko. Wan ne la mënuma laa fay, loolu kese la, du leneen.
Ñu gis ci Mame Ndiaye Savon seen diggante yéen ñaar.
Maam ñu bari sénégalais dañoo defa ni woon aw maa moom benn relation.
Parce que wane woo ko feeñ aussi.
Déedéet, te ne chaque jour ñu wax wane bi ma ko wane nii sax, dama ne ko maam damaa ñëw palaasam di ko yëgal si. Xam boo ñëwee rek sénégalais xam sama diggante ak yow, te maag yow daanaka baal ma rek kii allo waaw. Kon dama koy sant bu baax a baax moom maam, ndax damaa bëgg, damaa fonk, damaa mën a sagal, damaa mën a teral, ba pare déggal ma. Coow yu sew sax bu amee, ndax loolu du munta ñàkk, rawatina tabarkàlla ci jigéen, rawatina muy jigéen ju am jom. Bu ma ko woowee rek danaan ma càppe, danaan bàyyi naa lépp, foofu la ma teg sama xarit, loolu kese la.
Tey lan ngay tàggatoo? Parce que gis nañ sa mbokk yi, say jigéen, say mag, ah Touba fu ne tey vraiment nit jóge na fa ngir sa bés bi.
Xanaa di sant ñëpp rek, di sant soxna Bali Muntaxa, soxna Bali Seex Soy bu jàmbaar jooju nga xam ni teral na ma. Xew mi dañu ma teel sa loxo, ma def lépp, ma def lépp, mu def lépp it nag. Yal na Yàlla guddal fanam. Cheikh Soy bu bàyyam bu del suwaatun ci àddina du defaraat toogaay, ma nga fa mu toog rek, liggéey, jaamu Yàlla, dimbalee képp. Di sant président Wally Ballago Seck, tudd mi moom it def na lépp. Tudd mi Wally jox na ma xar, jox na ma xaalis. Di sant président Matar Diop suba teel, kookoo tax ma dugg Paris, kookoo tax tabaarkàlla maasàllaa mu dugg Paris, ma dem Paris, mu teral ma, sagal ma. Yal na Yàlla guddal fanam Matar Diop suba teel, yal na ko Yàlla dolli teraanga, yal na ko Yàlla dolli kattan. As goro ngi noonu, nit ku baax ngi noonu. Moo tax suba ki démboo jaay la woon ñi 10 millions jox Wally Ballago Seck, bi mu koy jox boobu ñu ngi taxaw, wala ko jox ko ñaari saag, ñaari saag yana kumpa la lam ca def nag moo ko xam. Wally nag nit ku baax la, ku ma bëgg la, ku ma bàyyi xel la. Yal na Yàlla guddal fanam. Kontaan naa trop, kontaan naa. Réew mi ñëpp ñëw na, amul ku des. Réew mi ñëpp a ñëw, kilifa yi mënta ñëw dañuy woote appel vidéo. Di sant sama sëriñ, sëriñ Jili Abdou Fatah, moom sëriñ Abdou Fatah, moom sëriñ Fallu Xaadim suñu borom jumaa ji. Ku sant bu baax. Réew mi ñëpp a ñëw, ñëpp. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci bopp bañu bañ caméra yi jël leen ñu woo ma. Jërëjëf, kontaan.